Sam papa rahimahullah, yal na Yàlla yërëm way jur yépp, dafa amoon problème bu amoon caaro, ñu bari dañuy ñëw ci moom, benn problème sëy. Ndeysaan, ñu toog, waa ji ñëw kaas, jabari kaas, ñuy waxtaan waxtaan waxtaan, ñu wax wax affaire yi dëgër, ñu wax wax affaire yi dëgër. Ñu dee, sam papa ne ma: "Xam nga ñii lu leen boole?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Coow li bëri na, waaye leen doo nga leen boole, lal bi. Lal bi rek moo leen boole. Soo gisee góor gi ni mu dëgëree nii, nanguwul wàcc, nanguwul dellu ginnaaw, lal bee leen boole." Ñu toogaat ay fan, ñu ñëwaat toog. Bi ñu ñëwaatee toog, wallaahi, waa ji ci boppam moo wax sam papa ne ko: "Mënuma koo takk, def ci moom sama alal, mu takk sërëm ay weer." Xoola mu lu mel nii, takk sërëm ay weer, parce que lu coow li bëri bëri, moom benn arme la am, dafa foog ni arme boobu moom lay téye pour tëj ma. Man it ma téye li ma am, toog di ko seetaan. Li ko defee nag mooy wër di boole na boole. Benn bis suñ benn xaritu papa, Yàlla dafa dogaloon sam papa rahimahullah, koñ bi dafa nekkoon nitu social. Problème bu am dañ koy woo, ku feebar dañ koy woo, lu xew dañ koy woo. Ñu woo ko, sam papa tawat, ne ma: "Umar, demal." Ne ma: "Umar, demal." Ne ma: "Umar, demal nga laaja ma lan la." Ma ñëw laaj, kenn mënut a wax lu leer. Ma ñëw ne papa daal wax ji leeru. Mu ne: "Wool ma leen." Ma dem ne wuy leen, woo ku jigéen ki, woo paa bi. Sam papa déglu ku góor ki wax ba pare, mu déglu ku jigéen ki wax ba pare, mu ne leen: "Waa, dem leen, maa ngi ñëw." Ma ñëw, mu ne ma: "Umar," mu ne ma, "xam nga ñaar ñi luñ jote?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Déggoo li di wax jabar ji?" Ma ne ko: "Ah kay." Mu ne ma: "Xamoo li mu wax?" Mu ne ma: "Yaay xale, yaay xale." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ñii li leen boole du dara lu dul lal moo leen boole, parce que ndaw si mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi am jàmm. Chaque jour mu fel cin, chaque jour mu fàdduwaaj. Fu mu waxee rek ne ko yambar bi nga doon, te waajaa ngi def li góor ñiy def. Fu mu waxee rek ne ko góor gu tooy gi nga doon, góor gu nàngam gi nga doon." Ci la sam papa rahimahullah ci la bàyyee ba ngoon, mu woolu waa ji, mu ñëw, mu defal ko ay garab, fal alhamdu. Demuñu demuñu semaine, ay weer, déggatuñ coow, déggatuñ dara. Mu ne ma: "Loo dégg léegi?" Ma ne ko: "Dara." Mu ne ma: "Kër gi jag na."
Hal saxa fi lxadiisi anna zuhra wal asra wal ishaa arbau rakaat? Ndax sax na ci sunna si Yonente bi alayhi salaam ni maanaam tisbaar ak takkusaan ak gee ñeenti rakkaa la? Xam naa kiy laaj loolu xëy na quraaniste yi ñoo ko ci interpellé wala yu mel noonu. Aha kay, jëfi Yonente bi alayhi salaam moo koy firndeel. Jëfi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo koy firndeel, ak Jibril bi mu ñëwee di ko jiite ci julli gi, di ko jàngal na mu ko jullee woon, ko jullee woon muy ñeent. Moo tax am na ci baroo xam ñoo xam ne ñoo wax ni julli gi ci njëlbeen gi ñaar ñaar la woon. Moom xadis Aïcha ñëw na ci, mu wax ni xadis boobu sax gën a firndeel loolu, xadis Aïcha radiyallahu anha, mu wax ni julli yépp comme julli aji tukki la woon, maanaam julli gu ñuy wàññi la woon. Waaye nee na ñu bàyyi julli aji tukki mu mel na meloon, julli aji teew nag ñu yokk ko, def ko ñeent rakka. Noonu ko Sayyida Aïcha nettalee. Kon loolu day firndeel ni maanaam julli sax na ci xadis ni ñeenti rakka la, tisbaar, tàkkusaan.
Dinaa ci nettali lu tuuti. Gisuma ko Sénégal, wala boog bu ma ko fi déggee benn yoon ci Nigéria bi ngay dégg, ngay gis ab milliardaire nigérian jël avion lëmm, jël ay jullit yóbbu leen ajal leen Màkk. Allahu akbar! Mu milliardaire nigérian. Toog naa ca ñaar ñoo xamante ne xoolal avion, nit jël alalam dem ci dëkk àll, jël góor ak jigéen, chargé ba mu fees, defal leen lépp, yóbbu leen ñu aji.
Xamoon ngeen ni suñu boroom moo ñu njëkk a jàngal bëgg sa bopp? Dangay gis nit ni man dama bëgg Sëñ Tuubaa, wala nga gis nit ni dama bëgg samay waajur, dama bëgg samay xarit, lu ñu mel. Waaye c'est très rare nga dégg ñu ni dama bëgg sama bopp. Bëgg sa bopp ba pare xam ko, xam sa bopp, bëgg sa bopp, ñaar la yoo xam nit ku nekk daf ko war a am. Lan mooy bëgg sa bopp? Bëgg sa bopp nag mooy nga xool sa bopp ci kaw suuf, nga ni lii duma ko def, nga ni man lii duma ko def. Bëgg naa sama bopp, waaye xam naa itam sama bopp. Xamoon nga ni li ngay jaay nit ki, am na keneen ku ko am te da koo nëbb. Kon njëriñ li bariwul, la nga koy jaay dëgg-dëgg amul njëriñ, ndax li mat a jaay nit mooy lu nit ki amul. Yow mi génne say cër wala ngay def yenn ak yenn di ko jaay nit, kooku am na ko.
Te dakaa nëbb, kon amul njëriñ. Bu ñu juddoo dañuy lëmas. Lu tax? Ndax suñu borom ni mu doomu aadama ci boppam, Yàlla da ko fonk de. Lu tax muy jox ñu yére? Gis ngeen mala yi di sol ay yére? Déedéet, ñoom nañu mel, seeni melo noonu la ñu doxee ci mbedd bi. Mais ñun ñii di nit yi, ñun dañ am nañ yére, am nañ leneen ak leneen. Soo juddoo, boo nekkee liir bu tooy xepp, dañ lay jël lëmas la, daal lay teg nga rafet, macha Allah. Boo génnee àdduna itam noonu lañ lay def. Waa lan moo tax nga bëgg wuññi sa sag jël maam ba ngay ñëw danga muuru, ba ngay ñëw ci danga am sutura, am melokaan bu rafet, booy dem itam noonu ngay demee. Kon yow mi nga xam ne danga nekk ci jamono di jaay nit dara wala ngay def dara, amul njëriñ. Dama toogoon keroog may seetaan photo, am na photo bu ma jot a gis, 2019 la woon. Incha Allah bi dinaa leen ko woon. Photo bi 2019 la woon. Maanaam li ma ci jàng bari na de, barki Maam Cheikh Fall. Xamul ngeen ni jamono yi ma toll 2019 nekk moon ci TikTok bi, te léegi maa ngi ci TikTok bi. Dama naan def yooyu. Mën na nekk nit ku nekk day changer, waaye dama leen di wax rek li nga xamante ni dëgg-dëgg lu bon ni mu mën a toppee nit. Photo bi ba ma ko gisee, ndeysaan, dama ci soññuwaat, dama soññuwaat sama bopp, ndax su ma soloon lu bon dinaa rus tay de. Ma ni man maay jàkkaarloo nit ñi naan dama leen di wax lii laa lale, mooy wane ni yaaram bi, barki Maam Cheikh Fall, mën nga sol lu yiw, dinga rafet, dinga jekk, dinga am lépp loo war a am, te du tee ci diine képp nga koy teg, ndax suñu borom du jum mukk. Waaye nag nañ xam ni Yàlla tënkul kenn, déedéet, suñu borom tënkul kenn. Lan mooy tënk? Mooy ñu forcé la ne la defal lii, déedéet. Xam nga Yàlla moo bind lu baax, bind lu bon. Waa lu tax suñu borom di bind lu bon bu fekkee dañ koy tere? Exemple, waaye itam question la, ndax suñu borom bëggul tënk kenn, dafa bëgg nit ku nekk mu def li ko neex. Naxu la de, dafa ni boo defee lu bon lii dinaa la dugal safara, boo defee lu baax lii ma dugal la àjjana. Waaye suñu borom bu fekkoon daf ñu ni boo defee lu bon lii dara du la ci fekk, wala waxu la ni àjjana ak safara am na, mën nga def lu la neex, waaye bés boo génnee àdduna suñu borom bu la duggalee safara, ah, Yàlla moo ñu nax. Waaye naxuñu, dafa ni soo defee lii ma dugal la fii, soo defee lee ma dugal la fii. Nga ni ah, gis naa àjjana, gis naa safara, waaye fii laa bëgg a dem, àjjana laa bëgg a dem. Nga def. Xam nga jaamu Yàlla dafa xaw a metti, ndax danga koy def te doo xam ndax suñ borom mu ngi koy nangu, waaye sabab bi am na solo de yaaram. Ñun ñii ñëpp xamuñ ni ndax amaana li ñuy jaamu Yàlla suñ borom mu ngi koy nangu, déedéet. Waaye bëgg baax daa am. Bëgg baax nag mooy dem ba indi baax. Xam nga lu tax parfois ma ni sax ngistal ci lu baax lu baax la, dangay dem ba tënku ba doo moomati sa bopp, ngay dem ba def loolu. Nit kiy def lu baax te gëmu ko day ngistal, waaye day won nit ñi daa baax, mais dëgg-dëgg des na. Bu ko nit ñi xamee ci lu baax lool, di ko continuer, di ko pousser, di ko pousser, dina dem ba baax te du xam lan moo koy baaxal, ndax da doon ngistal ci lu baax. Yaaram, ñun ay soxna lañ, dañoo war a xam suñu bopp. Xam sa bopp nag ak bëgg sa bopp dafa am ñaar yépp, képp kuy soxna daf koo war a am. Yoon wi ba mu daj, yoonu murit gi, ay soxna yu baax képp ci nekk. Jawaabu soxna Penda Jóob, képp kuy soxna war na ko xam. Soxna Astu Gaawaan, képp kuy soxna war na ko xam. Maam Zeynabu Njaay, képp kuy soxna war na ko xam. Soxna Maam Jaara Buso, képp kuy soxna war na ko xam. Soxna Maymuna Mbàkke, soxna moom, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci yoon bi lañ bokk, nekk ay jàmbaar, ay royukaay. Ñun moom ndax mat na ñuy dem feneen di roy, di leen toppandoo, matu ko. Nit dangay bëgg sa bopp. Gis nga góor ñi ñiy tax ñuy wuñu suñuy cër, di wane suñuy bopp, ñu ñuy jaral lu nekk. Yaaram, ñoom bu ñu waree takk jabar sax, bu ñu waree am soxna, bu ñu demee bay takk dañuy xool ki ñuy takk. Kon dañuy utiliser rek, waaw. Waaye yow yaa xam sa bopp, ki baax ak ki bon. Déedéet, nekkuñ foofu.
Ndax dangay gis parfois nit ñu ni moom de mën na nekk ibaadu sax, waaye xol ba rafetul. Loolu ay tappale képp la. Barki Maam Cheikh Fall, loolu moom dëgg-dëgg ay tappale. Bon ak baax nekkul foofu, déedéet. Du dangay sol lu baax rek ku baax nga, non non. Waaye itam du dangay sol lu bon rek ku bon nga, waaye du dangay sol lu bon rek ko ni ku baax nga, déedéet. Bon ak baax tënkuñ ko foofu. Man de tënkuma ko foofu. Ñi ko fa tënk nag ñoom ñoo xam ne ndax ñu tënk ko, waaye man tënkuma ko foofu. Mais daa am loo xamante ni nit ki mooy bëgg boppam, yaram bi. Yow mi yor sa téléphone taxaw def sa vidéo, wuññi say cër, amul njëriñ. Gis naa benn post, ku génn àdduna la ndeysaan, ñu posté benn vidéo, commentaire. Xam nga sénégalais dañoo baax, ku génn àdduna dañ lay bëgg. Ndeysaan, kooku naan ko yow lii, di ko ci saaga sax, ndax kooku daa posté vidéo boo xamante ne amul njëriñ nag, jarul posté ndax ku génn àdduna la pare. Ba mu ko posté mu xëy saaga naan ko waaw lii laa lale, ndax yërmande gi mu am ci moom, te xamoon na ni kii ba muy jëf lii ci àdduna bi kenn waxu ko dara, waaye moo ko jëf te lu nekkoon lu bon. Bés dina jëw may def vidéo bi, ma def lu bon wala exemple ma génn àdduna, ñu daal di ma koy indi laatal, te itam bu ma demee sama bàmmeel dama ko fay fekk yaaram bi. Kon nañuy wasaare lu baax, wasaare lu baax, surtout ñun ñi nga xam ni ay ndaw lañ, ay jigéenu yu bëgg dara lañ. Gis nga TikTok dafa bari ay catégorie, ku nekk ak sa nawle. Nawle dafa am de. Gis nga bu fekkee danga incarné dara, ma ni man dama incarné li yaaram, bu nee ba gisatuñ ko ci yow dañ la koy wax. Ci jamono jooju lañ toll, loo waay di def rek nanga ko natt, xam ne ndax mën nga ko nga soog kaay def, surtout ci wàllum réseau. Gis nga nit dangay gëm sa bopp, waaye dangay gëm Yàlla. Barki Maam Cheikh Fall, man duma nit ku baax, waaye damaa gëm suñu boroom de, dëggantaan laa lay waxal. Gis nga lu ma mënti dal damay naan sax suñu boroom nii la ko bëggee. Loolu buy ñëw ci man duma ko tey, ndax habitude la. Yaaram, ñun ay soxna lañ, ëllëg lépp lu fi baax ñun la, ñooy jur ñu baax ñi, ñooy jur ñu bon ñi. Gis nga dëgg-dëgg ku ñu wax leneen lu dul ñu sàmm suñu bopp, xam suñu bopp, waxuñu dëgg. Gis nga góor ñi ak leneen ak leneen ak mbiru àdduna jarul lu bari, àdduna dafay jeex. Barki Maam Cheikh Fall, bés day ñëw ñu jàpp la, suul la. Gis nga bu ñu paree fàtte nañ la yaaram. Xam nga kan moo stop? Xam nga lan la ñuy def? Nem nekk seeni mbiru àdduna, ñoom tamit buñ ci toppee ñu fàtte leen. Nit ki day liggéeyal bàmmeelam, waaye day liggéey ci àdduna ngir bu bés bu làqoo ñu xamoon ni kii amoon na njëriñ ci àdduna. Gis nga suñu boroom, nit ku nekk ak mission bi mu lay jox booy ñëw, nit ku nekk ak li ngay def. Waaye nag du tee ñëppay def bàkkaar yaram, kenn kenn gënu fi. Mais dafa am loo xamante ni bëgg sa bopp la. Damay def bàkkaar, sama moroom day def bàkkaar, keneen ak keneen day def lii, mais daa am yoo xamante ni matu ko, lu suufe la, waaye topp sa bakkan dëgg la. Nit dangay bëgg sa bopp. Nañu jàng bëgg suñu bopp, xam suñu bopp. Gis nga man nit ki fulla la mu ni man lii duma ko def, lu tax neexul suñu borom? Waaw, lu neexul Yàlla jarul def. Ñun dañuy def lu neexul Yàlla nag, waaye dëgg-dëgg suñu diggante sax suñu borom. Waaye nit ki nga xam ne day def dara te neexul suñu borom, yaaram bul ci tënku. Ku la ci bëgg a tënk bañal. Ku ànd ak suñu borom du mës a juum de, waaye ku ànd ak Yàlla doo mës a wéet, suñu borom du la mës a bàyyi. Maa ngi tubaat bu wér ci barki Maam Cheikh Fall.
Abonné leen